Ex capitaine Touré mile moom amul profil bi nga xamante ne war na mën a jàngale. Bu ñu xoolee bu baax communiqué bi nga xam ne moom daal dina koy bind tey wax ne privé bi am na cahier de charge boo xamante ne day daal di xool bu baax profil ci ñiy jàngale. Tey tamit ministère bi di fàttali ne ci marché du travail bari na fi ay enseignants yoo xam ne dañ leen former bu baax. Beneen ni commentaire bu mu def itamit ci bile communiqué doon na njàngale mi doon na ab vocation waaye nekkul fu ñuy làqatoo. Li ni mel nag day wane bu baax ni décision IAM bi li ko motiver rek doon na interpellation bu ministère bu yor njàng mu kawe mi.
Fatoulaye Mbaye Diop, ñu utali géej, waaye foofu nag coow mu ngi commencé jub ci diggante rek 67 technicien de surface yi nga xamante ne rek dañ leen a licencié ak maire bi di Khadija Mahécor Diouf. Ñoom ci seen bopp nag ñu ngi doon amal benn rassemblement ci kanamu institution municipale bi ngir rek nakarlu lu ñu duppee licenciement abusif bu ñu jàppale rek dañ ko teg ci li nga xamante ne moo di ay considération politique. Yooyu li 67 agent yi nga xamante ne rek jënd lañ sax avocat fas yéene nañu rek yóbbu yoon ki nga xamante ne rek moo di maire bu Golf Sud di Khadija Mahécor Diouf. Ñu teewlu ci loolu ki nga xamante ne moo di soxna mama mi yoroon seenub kàddu.
Dañoo am contrat 2 ans. Ba ñu amee contrat 2 ans, madame la maire Aïda Sow Diawara mu fi jóge woo ñu réunion ni yoon moo ko may ni nañu defal ay embauchement, kon ay décision la ñuy defal. Khadija Mahécor ba mu ñëwee, première chose bi mu def, 3 mois sans salaire, mu dàq ñu ñun ñëpp, indi fi ay nitam teg leen. Lu tax mu bëgg ñoo toroxal? Ndax lan? Affaire politique. Ñun politique ñu politique teguñu fi. Ñun ay mère de famille lañ, ñoo yor sunu kër yi. Boobu ba léegi yalwaan la ñu sant, ndax boo dàqee ay nit, amuñu lu ñu fayee seen location, amuñu lu ñu dundee, dañuy dem di yalwaani ji wala ñuy dem di def lu bon, te loolu ñun ñoruñu. Sunu liggéey moo ñu ñor, dañoo bëgg a liggéey.
Ñu dem fi nga xamante ne rek moo di Louga ngir wax ci marche bi nga xamante ne rek dafa am kuréel gu ko organisé ginnaaw rek faatub ki soxna si di Astu Soxna. Mu di marche boo xamante ne rek dañ doon sàkku ci loolu rek yoon def liggéeyam ngir ñu leeral lépp wala sax képp ki nga xamante ne rek laale na si faatub soxna soosu de di soxna Astu nga xamante ne am na ñu bëri bëri ñu génnoon rek di ko nakarlu, donte nag tàngoon na lool, waaye teewul boobule manifestation nit ñi teewoon nañ fa bëri fa loolu. Amoon nag âge bu ne, mag, ndaw, góor ak jigéen ñu teewlu ci loolu. Compte rendu bi les marche ak Galay Sila, suñu correspondant bi ñu teewal foofu le ca Louga.
Louga, on est debout, dañoo taxaw nekk benn say ngir lii dootu fi amati. Et puis du yem fi ah saytu loolu. Képp ko am lu la metti, structure santé bu la neex, woowal nit nga ne ko am naa lu ma metti. Ñi ci war a dox, collectif beeg ñi fi war a nekk ak les femmes battantes, ñi ngi nekk ci cause bi nga xam ne mooy kenn du mettital jigéen.
Louga génn na xeex bi, suñu combat la, ñoo ko porté. Danoo bëgg as soxna dootu fi amati. Lii na jeex na dak. Nous voulons que ça cesse. Louga dit assez, on en a assez de ce brouhaha.
Ñoo ko rey,
ñoo ko rey, ñoo ko rey,
Ñoo ko rey.
Ñu jógee ca Louga dem fi nga xamante ne rek moo di Touba Cekkeen, di benn village bu nekk ci commune bu Boroko. Foofu nag mel na ni it askan wi dañoo mar, tax nag ba ñoom itam ñu ngi doon amal benn doxu ñaxtu ngir sàkku rek ñu fexe nu ñu amee ndox boo xamante ne rek day set wecc jamono ji, rawatina ci jamono ji nga xamante ne rek ñu ngi ci lii di koor gi ak tàngaay bi nga xamante ne ñu ngi ko fay dund ci boobule localité. Mën nañ wax ni lii di teen yi mën nañ atteindre li nga xamante ne rek moo di 40 mètres de profondeur. Forage moom ba fi mu toll nii mën a guñu door ay liggéeyam. Askan wi nag mer loolu, ñoom ñi nga xamante ne rek dañuy mujj sax dem ci département Médina Yoro Foulah. Ñoom ci seen bopp nag di sàkku rek ñu fexe ba taxawal leen foofu les forages nu mu gën a gaawee. Ñu teewlu ci loolu Pape Kadiali Badji.
Touba Cekkeen mu doon ab dëkk bi nekk ci département Yoro Foulah ca frontière ak Gambie daa dina mar.
Juróom-ñaari teen fi ne juróom yëpp màbbu ne, ñaari ñoo yëngu. Ñu nekk si jafe-jafe ndox boobu, ndax bëgg nañ fi ñu toll ñu ngi am ndox de suturlu si ndox mi, da set da setal si ñuy doom, ndax set ci la wér-gu-yaram nekk.
Dañoo muñ a muñ a muñ a muñ a muñ ba mënatuñu muñ, ñu ne nañ dox dox ñaxtu, yëglu président de la République muy président Macky Sall, mu yëg ne xam ne ñun ñu ngi fii si àll bi di sonn, mënuñee lekk, mënuñee naan, parce que lépp loo mën a am boo amul ndox amoo dara.
Jot Ci ndox bu sell doon na lu jafe lool.
Depuis 4 heures du matin ñu ngi si teen bi, sonn bay bëgg a dee. Yow kenn mën laay waxal sax léegi, yow yaay xoolal sa bopp, gis nga ñun niñ sonni.
Loolu moo tax askan wi fa yeewoo, gannaaw ba ñu sonnee ngir jot ci ndox boobule, di ñaax njiitu réew mi daa di baral liggéey forage bi nga xamante ne daanaka jeex na.
Président de la République, forage bi mu gasal ñi, gërëm nañ ko si, sant nañ ko si, waaye nag liggéey bi yeggut.
Suñ teen yi ñu ngi root 40 mètre, moom la ñuy wëgg. Tey ñu ñuy ñaan président mooy mu jàppale ñu si ndox ndax sonn nañ.
Balaa ndoxu forage bi di fa walangaan, askan wi yeewoo ci gox boobule bi nga xamante ne Benno Bokk Yaakaar moo fay faral di gagné, ñu ngi dànqaafu nguur gi bu ñu deful dara daañu amal wotu sanction ci élection député yi ñu dëgmal. Pape Kadiali Badji, Kolda, Zik FM.
Zik FM. Ñu wax ci leneen, carême chrétien bi nga xamante ne rek ñu ngi ci jeexital bi, te léegi rek ñu egg ci li nga xamante ne moo di solennité Pâques ci aljuma démb ji rek. Mën nañu wax ni moo nekkoon benn ci poñ yu gën a am solo ci semaine sainte bi nga xamante ne communauté chrétienne bi ñu ngi ciy commémorer faatub Christ bi ci croix bi. Ci suba démb nag, ci suba, fidèle catholique yi ñoom ci seen bopp nag daje nañu ak ñoom ca paroisse Saint-Paul bu Grand Yoff. Foofu nag mën nañu wax ni ñu ngi waajal bu baax a baax li nga xamante ne rek moo di seenu Pâques. Ñu teewlu ci loolu reportage yu Younoussa Baldé.
Bienvenue quoi, salle soldat yi. Ils sont les soldats la préparation.
Paroisse Saint-Paul bu Grand Yoff, ci benn salle ay ndaw di defar ay tenue soldat bàyyi ko ci ay carton.
Salaamaaleykum.
Ñu ngi waajal bu baax a baax chemin bu croix ak it ay surprise ci atum ren ji. Joseph Vriatou Souza de Grâce bokk na ci ndaw yooyu.
Rôle bi ma war a jouer am na importance parce que su ma ko jouer tey jii, xam naa ni que dina laal ñu bëri. Préparation yi nag ñu ngi ci kawam parce que depuis démb ñu ngi fii nii, ñu ngi préparé yére yoo xamante ne ñun ñoo ko war a sol, soldats yi, affaire yooyu noonu.
Ci noone ñu wutali ci collège bu Hyacinthe Thiandoum, ci benn salle ñu regroupé fa ay xale yu bëri. Ñoom ñi ñoo fas yéene jouer chemin de croix bi. Simon Gomis nekk responsable ci groupe des amis Saint-Paul.
Waaw, importance bu mu am mooy dañuy fàttaliku lu bëri, dañuy fàttaliku jaar-jaaru Yeesu Krista, coonoom ca croix ba, ba muy daanu, ba soldat yi di ko yëkkati di ko ñaawal, nga xamante ne daw na yaram lool.
Mu ñuy xamal ni vendredi saint nekk na bis bu am solo ci religion chrétienne.
Ndaxte ci ñun dañuy naan Yàlla kenn mësu ko gis, kenn mësul gis Yàlla nu mu mel, waaye Yàlla may nañu ñu xam ne moom ci melukaayam nii la mel, mooy si suñu à travers nos frères, muy yow muy man.
Yóbbu leen Popenguine, di benn ville religieuse boo xamante ne foofu nag chrétien ak musulman yi fa dëkkandoo. Feetu Pâques bi nag di dimanche prochain, maanaam daal ëllëg. Mu mel ni ngalax bi door nañ ko servir depuis démb, di ay moment yoo xamante ne rek ñii di comme chrétien yeeg musulman yi, ñaari communauté yi dañuy jaxasoo bu baax a baax, di dund lu metti, lu ji lu neex loo xamante ne rek mu ngi ñeel lépp lu jëm ci wàllum dialogue islamo-chrétien wala sax neexal seen dëkkin. Ñu teewlu ci loolu reportage Aliou Badara Sonko.
Ñoo ngi fii ci cité religieuse bu Popenguine. Jean-Baptiste Bangoura moom nag ab fidèle catholique la bi nga xamante ne Mbuur la bàyyeekoo, ànd ak njabootam ci vendredi saint bi mu ñëw yees lu ji.
Vendredi saint bi dafay représenter lu am solo ci ñun parce que bés bi nga xam ne sunu borom Yeesu Christ san ko daaj ci croix bi, mu dénk boppam sunu borom Yàlla ba pare am lu mu dénk itam bi muy dem.
Naka noonu Marie Thérèse Ndione moom jàpp ni 40 fan yi nga xamante ne moom lañ amal carême bi, mbégte rek la ci jëlee ndax dafa gën a tax ñi jege seen borom.
En tant que fidèle mooy damay kontaan ndax nga woor 40 jours, Yàlla may la kàttan boo xamante mën nga ko wooree, amoo dara lu dul def lu dul di ko sant di ko gërëm.
Fii nag ci Popenguine, bu ñuy wax feetu Pâques, catholique yi rek taxul ñuy wax na musulman yi ñoom dañ ciy dugal seen loxo bu baax a baax. Buñ sukkandikoo ci Abdoulaye Faye, nekkoon ancien chef de village bu Popenguine, jàpp ni ñoom depuis ba ñu nekkee xale ba léegi lëkkaloo bi mësta deñ.
Ñun bi ñu nekkee xale ba léegi dañoo am habitude boobu. Bu ñuy jeexal dañuy def ay ngalax, def ay yëpp. Catholique yëpp, jullit yëpp ñoo koy defandoo. Ñu dem seen kër jàppale catholique yëpp. Bu ñu paree aussi dëkk bi yëpp dañuy sentir ne tey vendredi bi mooy jeexalu koori catholique yi.
Ndey Kumba Ndaw moom nag ab jullit la. Jamono ji nag moom xelam moo ngi bu baax ci ngalax bi nga xamante ne moom la ñu nar a servir, ba tax na sax muy laaj wàllam.
Ah, ngalax bi xanaa rek comme yéen sama mbokk chrétien yi, ah, ngeen bàyyi ma xel, ngeen bàyyi ma xel rek. Defuma ngalax, defaat ma ngalax, mais bon, maa ngi xaar daal sama wàll.
En tout cas ak li ci mënta am.
Fii ci diwaanu Popenguine, musulman comme catholique, ñoom jamono ji fas yéene nañoo soobu ba baax a baax ngir màggal feetu Pâques.
Xibaaru bitim réew.
Xibaaru biti réew dañ koy door rek ministère américain de la sécurité intérieure, moom mi fësal ni rek ci aljuma ji benn communiqué boo xamante ne mu ngi xamle ni que États-Unis day accordé li nga xamante ne moo di statut protection temporaire ressortissant camerounais yi installé wu ci seenu territoire. Boobu le statut nag dina valable tel tollu si 18 weer laata rek ñuy am possibilité ñoom ressortissant Cameroun yi nga xamante ne ñoo egsi foofu ca États-Unis à partir du 14 avril mën a def demande d'asile politique. Lu ni mel nag di reconnaissance pour Washington gravité situation sécuritaire, maanaam daal wàllum kaaraange bu nësëx bu nekk foofule ci réewu Cameroun. Ñu wax ci leneen, France moom rek mooy membre commando des attentats du 13 novembre 2015 buy dundu ca France, Salah Abdeslam. Moom nag mujj naa présenté li nga xamante ne moo di excuse am, maanaam daal baalu ay victimes devant un cour d'assises spéciale bu Paris. Moom nag mu ngi jéggalu itam tey jaale képp koo xamante ne da nga lorule ci attentat boobu nga xamante ne amaloon nañ ko. Moom doomu France boobu am lu toll si 35 at, 32. Mu ngi xamle ni rek dëgg la, jàpp na ni am na haine bu bëri bu am ci moom, waaye nag mu ngi sàkku que nit ñi rek ñu jéggal ko bu baax a baax. Lu ni mel nag mu ngi ko fësal, moom mi nga xamante ne rek moo di Salah Abdeslam, di kenn ki nga xamante ne rek moom des donc moo des ci commando attentat yi nga xamante ne moo amoon si 13 ci weeru novembre atum 2015 ci France. 46 minutes, mu mel ni nag fii la ñuy ndax keppe xibaar yi. Safitou Ba Ndiaye nekkoon ci micro bi, Chérif Bekay Diallo ci xarale gi. Ñu leen di jaajëfal, ñu bàyyi leen ngeen wéy ak programme.